Sénégal, mbokki Thiès kaay, benn dëkk, ñaari gaar ak benn aéroport. École bii, macha Allah, si jumtukaay yi mucc ayib lañ ko defaree. Jàngal sunu ndaw réew mi. Boo gisee image yi, nga xam ne école bi def nañ ci ay moyens yoo xam ni pour aar sunu ndaw ñi, xiir leen si jàng ak jàngale. MAT School, école bi nag, MAT School mi ngi fii si Thiès. Boo ñu bëggee jot, boo woowee si numéro yi, incha Allah di nga mën a am suñu coordonnée ak bépp renseignement boo xam ne bëgg nga ko xam si école bi. Si stade Lat Dior, premier rond-point, deuxième rond-point, boo jàddee à gauche, kër Mame Samba Gueye, incha Allah di nga gis école bi. École bi nag, lépp lu fa am nag mi ngi nii, yéen a gis image yi, muy cycle primaire, cycle secondaire ak moyen, enseignement général, lépp macha Allah am na ko si école bi. Bu ni jardin d'enfants yi mooy cycle maternel. Xale yi nag dañuy bëgg ay foykaay, te salle yi, macha Allah, salle yi ñuy jàngee salle climatisée la. Si ba ngoon si lépp loo xam ne rek école bi war na ko si moom, boo ko inscrire, incha Allah rabbi dinañ ko defal, maanaam jumtukaay yoo xam ne dinañ ko téye, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, mais lépp si inscription bi lay bokk. Kon nag daw leen ngeen ñëw si école bi di MAT School, nekk fii si Thiès. Wàllu mag ñi, am na ay espace yoo xam ni dinañ fa mën a yéeg. Pour mag ñi nag, am na benn terrasse boo xam ni si kaw la nekk, muy terrasse couverte. Terrasse couverte nag, li ko tax a jug mooy képp koo xam ni rek am nga pause fa nga yéeg si kaw terrasse couverte bi nag, mën nga nekk si kaw def say révision, mën nga toog daal di xéwalu, lépp loo xam ne rek si wàllu loisir durant avant cours yi di reprendre, mën nga ko def si terrasse couverte. MAT School nekk na école boo xam ni dañ siy jël ay matukaay yu am solo yoo xam ni da nga ko waroon a defi si biti, ñu indi la ko si école bi ba doo soxla dara si biti. Am na sécurité, santé, am na lépp loo xam ne rek jumtukaay boo xam ni doomu aadama bi da koy soxla. Vidéo surveillance boo xam ni képp koo xam ne rek dugg nga fa, leneen tax laa jóg, dinañ ko gis, dina ko wane. Te école bi am na sécurité. Képp koo xam ne dugal nga sa doom si école bi, macha Allah, na sa xel dal. École bi li ko tax a jóg mooy fexe tàggat du sunu ndaw ñi ak sunu doom yi ñu daal di jàng, ndax ëllëg ñu mën a doon dara. Daw leen ñëw inscrire, ndax école tijji na ba pare, incha Allah. Laboratoire scientifique bi, li ko tax a jóg, lépp loo xam ne def nga ko si théorie, incha Allah dina la ko wan si laboratoire scientifique bi, si pratique bi nga xam ni si wàllu SVT ak si wàllu science physique. Jàng la boo xam ne macha Allah fa tabaarakallaahu, ñaar yëpp lay boole, muy théorie ak pratique. Loolu la leerul fële, boo ñëwee si laboratoire bi dina la ko wan mu gën a leer si sa bopp. Moom lañ leen indi fii si Thiès, muy MAT School. MAT School am na solo, ndax képp koo xam ne rek bëgg nga wàllu njàng xam-xamle, boo fi ñëwee, incha Allah dina la ko xamal. Te am na ay professeurs yoo xam ne macha Allah si xarañ nañu si wàllu liggéey. MAT School, li ko tax a jóg mooy apprendre aujourd'hui pour entreprendre demain. Kon nag mooy jàng tey pour mën a jëfee ëllëg. Ouverture des classes nag mois d' octobre, incha Allahu rabbi. Ngeen commencé nañ inscription yi, numéro yaa ngi nii comme ni ñu koy waxee saa su ne. Incha Allahu rabbi, ouverture des classes comme mois d' octobre nag, ñu ngi si woo ñëpp. Sama doom, jàngil, ëllëg incha Allah nga mën a doon dara.
Yaay booy, dama bëgg a sangu ba set, tekki sañse ba rafet, dem seeti maam booy, yaay booy. Ñàkk a pengoo tax may soox, ñëw doole tax jàngiw ma.